Journaliste des na wala jeex na? Jeex na, jeex na, boy, jeex na.
Waaw.
Ñëw ñëw. Non, non. May ko mu toog.
Yàlla na feeñal.
Déedéet.
Dañuy nuyoo, dañuy mosal leen, xanaa dañuy def signature.
Yaa ñëw de, borom dëkk bi moo ñëw, borom dëkk bi moo ñëw.
Gaay gaay, xool, kenn amul lumière, taal ko. Dañuy dem ci Noreyni, bu Noreyni mu tijji.
Dañuy am ak ànd ak dégloo.
Xool, dañuy ànd ak dégloo ñun ñëpp. Pare ngeen?
Bariwul fi waay, gars yi na gaaw nag, liggéey bi nag ñu góore tuuti nag. Ah, yàgg naa. Non, non, mais na gaaw ñu dem quoi, dafay yàgg fii.
Indi, indi bu ko yokk micro.
Loolu am na nag moo daan waxal nga Yàlla de c'est pas fi mu nekk.
Xaar leen ba ñëpp pare rek.
Jërëjëf ko.
Mais mbër, li nga sañse rafet na de.
Waaw, mu ngi sol bis kay.
Waaw.
Ay si waay.
Mais yalmin bi, li nga sañse rafet na de. Li nga sañse rafet na de. Yaa jantal waay.
Yaa dégg. Mais c'est ana Henri Gomis. Sama copain Henri Gomis. Sama mag ji. Gomis. Mu jaajëf mag mu mel ni col bi sama yaay maa ngi koy nuyu. Mère Aminata Mar.
Gaa yi, baax na. Gaa yi.
Gars yi baax na.
Baax na. Samba, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Gaa yi, déglu leen waay.
Sama yaay màkk.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, waaye tamit du nuyu suñu yaakaar tey ëllëg, sëñ Sidi Alxuraan, di ko ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi lool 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 lool. Siteu, balaa ñoo ñëw ci yow, dañuy ñëw ci Noreyni, toujours là. Noreyni, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu monde entier, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu département Pikine, rawatina arrondissement Thiaroye, di nuyu population Diamaguène bloc 16 de poste Thiaroye à Fass Mbao. Li waral wax ji lenn la rek, ñoo ngi woo képp kuy autorité nga dëkk ci dëkk bi te xam ne fi ñu jëm vers l'essentiel la tudd. Muy borom dëkk bi dafa ñëw, yàlla bi ñuy waaj combat royal. Ñuy ñaan képp kuy autorité, c'est une première dans l'histoire de Diamaguène. Un fils de Diamaguène di préparer combat royal. Kon ñoo ngi woo population bi yëpp, képp ku nga xam ne personne ressource nga, dignitaire nga Diamaguène, ñoo ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci. Yaa xam sa doole, yaa xam sa doole poos, yaa xam sa xel, yaa xam sa xalaat. Incha Allahu rabbi, borom dëkk bi dam ñëw indi ndam li, incha Allahu rabbi. Soo daal la ñuy woo population Diamaguène yi, di rafetluwaat waa Diamaguène te xam ne dañoo bëgg seen doom. En route vers l'essentiel, le futur roi des arènes. Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaajëf Noreyni, toujours là.
Ba tey li may wax rek, kon ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom la Noreyni déclaration bu war a def jëmale ko population wu Diamaguène, dégg naa ko. Waaye ñu jëm ci nga xam nag moom mooy yalmin bi, borom dëkk bi nga xam ne aéroport Diass ba Diamaguène embouteillage bi. Loolu suñu borom moo ko defal. Surtout ñu bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di nuyu àdduna, di nuyu sumay mbokk, di nuyu Diamaguène bloc 16 bi, di nuyu suma yaay, di nuyu suma famille, di nuyu Diamaguène bi bloc 16 bi, di ko talee Poste Thiaroye ba Fass Mbao, Sam-Sam, di sant waa Lamsar, Poste Thiaroye yi ñëpp maa leen di bëggee, di bëggee waa Tëngéej, sama 16, sama ville, maa leen di bëggee bu baax. Waaw, di wax ne gis naa lépp, di nuyu suma xarit Babacar Xuma. Beneen bi may wax di leya foole séeréer la nu wana leyaw séeréer mi gidmam simnam ka aduna kena lay jongwaar bo ñojoor bo fayako fop mi simna den yande nga gram bi nuun ndokor nuun anda nuun leya den nga combat fane ke combat nuun a ref, refe combat es, combat sereer a ref. Nuun o njugun coono nuun leya nuun nga nuun soom nan noxa i gidma jongwaar fop. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu journaliste yi, yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi seen lépp. Ah, boobu léegi ñu ànd liggéey bi, kon bu dul dara ñu taxaw nii waxtaan te temps bu ndaw ñu def ko.
Waaw. Siteu, mbooloo mi la topp depuis aéroport ba Diamaguène, say am di jàmm, say xarit, say nit ñëpp namoon la.
Waaw, di leen sant rek ñooñu. Waaw, di leen wax ne loolu dafa yàgg, loolu depuis mbapat la. Bañ ma xamee moom nag Mën naa la ne 2010 ba léegi maa ngi ànd ak ñoom si arène bi, kon yàgg na trop. Waaw, di wax ne du man, du man, Yàlla la, Yàlla. Waaw, loolu Yàlla moo ko def si doomu aadama. Dañ ma jox lu bari rek, ma delloo leen luñ moom. Muy wormaal. Waaw, ku ci nekk lu moom cër bi nga jox ko. Waaw, yëg-yëg bi amul leneen. Waaw, loolu la rek.
D'accord, ñu gis Siteu bi mu demee ji liggéey, maa ngi liggéey jarta wax, mais dañu gis Siteu indaale masse boo xam ne lan moo waral loolu? Mbër bi ngay am moo toll noonu wala combat royal bi wala da nga préparé pour leneen?
Waaw, xam nga xale laa rek, damay liggéey rek. Xam nga yéen a gis maas, mais man dama demoon liggéey. Liggéey ba pare làqatu. Liggéey lu métti. Waaw, man ku ma gis xam ne dama doon liggéey. Waaw, li mag si di wax naan maa ngi liggéey, maa ngi liggéey, jarul wax, bàyyi ba li ñu gis la. Te bàyyi leen ba mu sumbeeku. Nga xam ne li ma uti dama ko bëgg.
Nga nekk Amérique am loo waxoon Modou Lo ne ko li nga yor dama koy jël, boo ci tegee sa loxo damay dagg jaasi laa indaale. Ba léegi yaa ngi ci.
Du Modou Lo kese de.
Mais gars, loolu jotagul.
Li ma moom laa la wax. Ku ci teg loxo ma dagg sa loxo.
Lan nga moom?
Lan nga moom?
Gars, nan bàyyi ba beneen yoon waaye.
Gay.
Gis-gis la, dégg-dégg la. Adama Gueye, Adama Gueye, doo ma déglu. Ma wax, man maay wax. Voilà. Li ma moom laa wax. Dama la ne ku ci jege ma dagg sa loxo.
La ilaha illallah.
Jël laa xam Modou Lo rek. Ak ñu dul Modou Lo ñiy bañ. Ah.
Mel ni Siteu dafa am lu mu indaale parce que Siteu dafa nekk Amérique déclaré ne maa ngi ñëw te bu mu ñëwee li ma waxoon laay waxal, loolu la dëggalaat.
Dama la ne làmb, man maa moom làmb, làmb.
La ilaha.
Da ngeen di déglu làmb, làmb maa moom làmb. Làmb lu mu laaj maa koy def, man maay dundal làmb. Dégg nga, làmb aar la. Waaw, te saa yu ma ñëwee nag benn bu ci nekk yow. Te eggaguñu novembre, des na ay 4 weer ngeen di wax. Dañuy suba la. Eggaguñu de. Dañuy soog a tàmbali.
Ndax xalaat na Siteu delluwaat Amérique?
Delluwuma. Su ma jógee fii nii maa ngi si tarkindaay, ñu wax ma fu ñu ma bëgg a dugal ma dugg foofu.
Siteu, Siteu, kàddu gu mujj gi. Xam na ñoom.
Da nga jëm ci benn face à face. Mu war a am dimanche, bu amee plateau souvenir. Comme ni ko Père Max waxee, souvent gars yi dañuy diaboliser yenn mbër yi, naan ni face à face warul am ci yenn milieu yi. Tey bu fekkoon ne da ngay lance benn appel waa Parcelles ak waa Diamaguène pour ñu ñëw seetaan Siteu, seetaan Modou Lo, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo waxante ci biir kàddu ci jàmm ak salaam, ku ci nekk ñibbi, lan lay doon?
Waaw, xam nga làmb dañ leen doon jiiñ tuuma rek. Mais fii la war a setee.
Très bien.
Parce que Modou champion la, Siteu champion la. Te Modou li mu def nii di bëreeg man, lii mooy yéene. Kon man waruma wone lu dul yar ak teggin. Te man moom laay séntu, te ci laay dox, ci laay dëgg sama tànk. Te ku may àndal ci loolu laa lay woo. Ku ma bëgg si jàmm, mais dama la ne làmb. Man damay làmb.
Waaw.
Lu làmb di laaj loolu laay def.
Bëgg nañ ko ci.
Dégg nga, man noonu laa mel, man su ma ñëwee rek nga xam ne làmb ñëw na. Yaa ngi dégg, mais maanaam ñi wër nag di wax, di wax, maanaam di wax rek, di yàq rek. Ñu nekk ñooy yàqkat, ñun ay defarkat lañu. Ñun bu dul làmb nit duñu dégg, bu dul làmb nit duñu gis. Ñun ay mbër lañ, te bu ñuy bëre ji képp ku ñuy sal, ku ñu topp, bu dee supporter ñu solal, solo lu rafet, solo ba set, solo lu rafet, ñu toog. Kuy mbër dañ la ne lépp lu mu laaj ñëwal. Bu dee Abu Ñaase fi ma ko war a joxoon mu defal ma ko, dama ko koy wax mu dem def ko. Bu dee Siteu buy digg géew ba dama koy lijjanti. Mais alors que gis nga ñuy wax làmb mënul yem ci benn loxo. Làmb fukki fukki loxo ak ñaar téye ko. Mooy promoteur bi bu ñëwee, kii ñëw, kële ñëw, mu daal di neex. Mais képp ku yaakaar ne lang gi sa lang la, yaa ngi nax sa bopp. Fii laa yem nag le 7. Jox rendez-vous.
Siège bi, siège bi, siège bi dañu gis Ama Baldé, Boy Niang teg siège Guédiawaye.
Waaw.
Modou Lo teg siège Pikine.
Waaw.
Yow nga jël siège teg Parcelles.
Waaw.
Amagum nga fa trois victoires.
Waaw.
Cette fois-ci confirmation wala Modou day ñëw jël si revanche?
Dama la ne roi des arènes laa la wax, mbaxane bi. Man mbëri yi may wax nii di may tëggalal mbëri yi, man duma ci kenn. Mos ngaa dégg Siteu? Ku judd rek ñu ne la Siteu. Turandoo rek nga ci dégg. Mos nga ko dégg? Waaw, maa ngi nii nag.
Yaa ngi nii. Waaw. Empereur bi, empereur. Lan ngay wax?
Du sama yoon. Lan mooy sama yoon si li nga may wax? Ba beneen yoon.